Ah kay, ah kay. Waaw, xam naa ne day li ñuy njëkk a def rek mooy di rafetlu wax dëgg Yàlla jotaay yu mel nii jërul xeeb, ndax dafa am lu suñu borom wax ci néegu jargooñ. Néegu jargooñ dafa wax ne mooy néeg bi gën a doye di, ndax moom day jàpp ne yor na néeg te ci néegu jàmbur lay def néeg. Beneen bi ci topp mooy moom néegam boobu du ko fegal tàngoor, du ko fegal ab sedd. Te itam li ab néeg di jariñ mooy maanaam boo ca nekkee nit ñi bañ laa gis, loola amul ci néegam bi, maanaam foo toll da nga koy séen. Waaye ànd ak néegam bi li muy doye di doye di, soo seetantalee da ngay gis ne am na ay weñ yoo xam ne dañ faa tag, maanaam dañoo jugoon jëm feneen, mais néeg bi dañ leen a téye. Wa inna awhanal buyuti la baytul ankabut, maanaam qur'aan yoon yi ñi ñuy woowee ay qur'aan yoon, maanaam seen tegtale yi nga xam ne ci la ñuy tegtaloo, mën naa ne moo gën a doy di néegu jargoñ. Waaye ànd ak loolu lépp téewul am na ñum téye, am na ñu mu téye ñoo xam ne si xëy na ci dogalub sunu borom Yàlla, Yàlla dafa maandu. Te Yàlla itam koo gis rek mu jengal ko, fekk na ne am na lu newoon ci xol ba loo xam ne moo tax Yàlla jaare ca jengal ko. Falammaa zaagu azaaqa Allahu qulubahum fi qulubihim maradun fa zaadahum Allahu maradan. Mais ki nga xam ne daa jug fas yéene gindeeku, fas yéene maanaa tegu ci aw yoon, kooku li ci gën a bari Yàlla da koy wommat, Yàlla da koy teg ci aw yoon. Allahu yajtabi ilayhi man yashaa wa yahdi ilayhi man yuniibu. Dangay gis ab quraan yi ay waxam ni muy teeraa teere ci fi muy sukkandiku, waaye day mel na daal nit ñi duñ ko mën a gis, wala ñi nga xam ne amuñu tawfiq duñ ko mën a gis. Boo jëloon tey ci misaal rek, loolu muy faral di wax naan waaw dañoo war a woor ba guddi, ndax man loolu laa gis ci alxuraan. Da ngay seetlu ne loolu mën naa yóbbaale ñu bëree bari bari, ndax Yàlla itam noonu la indee baat bi, summa atimu siyaama ila layli. Sëñ Aba jàng na ko léegi, doonte moom mi ngi doon wax ci geneen wet. Da koy faral di wax moom loo xam ne lu am solo la, mooy moom jafe-jafe bi mu am mooy jëmmi làkk wi nga xam ne ci la alxuraan ñëw, làkk woo da koo maîtriser wut. Ndax tey jii man waxuma la sax làkk wi nga xam ne mooy làkku arab, waaye làkk wi di làkku olof dong, su fekkee ne xam nga sew-sewi làkk wi da ngay xam ne dese na ci lu bëree bëri. Naa joxe misaal, dama koy dégg muy wax ne Yàlla fa man shahida minkumu shahra, nee na olof mënta teqale diggante maanaam weer wi ci kaw asamaan si ak li nga xam ne mooy weer wi ñuy woor. Fekk maanaam jëmmi weer wi bi soo ko génn, loolu hilaal la tudd, hilaal. Te borom bi indi na ko, dinaa ko dégg léeg-léeg sëñ Abaa di ko indi laayab yasalunaka anil ahilla, moom dafa teg na le laaya jooju, bàyyi ko na le. Al ahilla jamu la ci hilaal, mi ngi mel ne imaam ak aimma, mi ngi mel ne libaas ak albisa. Ahilla yooyu noonu, maanaam olof hilaal aw terute la koy wax, aw terute. Aw terute baat baa ngi ci mooy loo xam ne si day soog a tàbbi, day soog a dugg. Hilaal baat bi ñu ko jëlee ci xalla gi firi maanaam yëkkati sa kàddu. Xale buy soog a juddu bu fekkee ne yuuxu dañ naan dafa tàkkuwut, la ñaar istihilaal. Maanaam buñ gisee, buñ koy séentu te génn gisagu ko, buñ nee ba gis ko ñëpp dañ yëkk, ka njëkk a gis day yëkkati kàddoom. Loolu borom bi lam ci wax mooy ay mawaaqiit la linnaas. Nga xam ne kon war naa mën a xam bu baax a baax ne jëmmi borom bi fa nga xam ne fa la ñuy sukkandiku ngir tàbbi ci weer yi, moom jàngale ne ko ci alxuraanul karim. Waaye dafa am lu ko dal, mooy su fekkee ne gis na ne yonent bi daa wax rek, li muy njëkk a def rek mooy fexe ba dàq waxi sallallahu alayhi wasallam. Loolu da koy dal ci lépp, lépp lu yonent bi wax rek, bu ñëwee la muy njëkk a def mooy fexe ba dàq loola, donte da koy jural mu am lu mu saxal loo xam ne si boo seet na tale ne sa saxewut noonu. Man doon naa laaj sëñ Abba moom, ma ne ko naa la ko boole ci sa laaj yi, maanaam fan la Yàlla waxee ne weeru koor na ngeen woor? Man li ma gis ci alxuraan mooy farataal nañ ci yéen koor, waaye kañ la ko farataal ci ñun? Maanaam kañ la bëgg Yàlla, kañ la bëgg ñu woor ko? Kutiba alaykum siyaamu fii shahr ramadan la wax wala?
Farataal naa ci yéen koor la wax. Bi maanaam dëgg la, ñun gëm nañ ne farataal na ci ñun koor, waaye nag ko bu fekkee lépp leer na ci alxuraan, ci wanu weer la bëgg ñu woor, ci wanu weer. Bu fekkee ne da nga ne ma weeru koor la, dama ne weeru koor bi mu ko tuddee dane da cee wàcc alxuraan, shahru ramadan alladi unzila fi alxuraan. Soo demee ak man ci ne ma xanaa kon mooy fa man shahida minkum shahr falyasumhu, dama lay wax ne la ashahru boobu leerut, ndax weer wa rek ku fekk weer wa rek la wax, wan weer la, wan weer lay wax, wan weer la yàlla na ko fekke na ko wor. Beneen bi itam bu fekkee ne da ngaa wax ne mooy weeru koor, kon la nga doon daw ci saxal jullit aju tàbbi nga ca biir, ndax yaa ayyuha alladina amanu ida nudiya lis salaati min yawmil jumaati, loolu sax duma leen ko jox ndax mën naa am ñu lagaamiitu ci ñoom, waaye day dàq fee dara ñëw saxalaat ko fii. Xam nga al ji nekk ci aljumaa al ahdiya la, mooy ñi muy waxal xam nañ lan mooy yow, xam nañ lan mooy yawmul jumaa, xam nañ ko. Su ko defee man mi nga xam ne si xëy na xam naa ne arab yi ñoom weeru koor xamoon nañ ko, mën naa am ma ne ah loolu moo tax al ji tàbbi ci ashahra ji, loolu la yàlla xam ci ñoom, moo tax waxu leen ne fa man shahida minkum shahr ramadan, ne ashahra def ci alif ak laam. Mais man su ma bëggee ifham dama naan ko fa man shahida minkum shahra, weer wi leerut, wan weer la yàlla na ko fekk na ko weer. Beneen ba ci topp li fi mu jaar ba dàq maanaam laylatul qadri, foofu laay jaarat ba dàqal ko fa man shahida, ndax fi lu maadin la wax, ku fekke weer wa, kon weer wa muy wax mooy weer wa jàll na, weer wa jàll na, ndax inna anzalnaahu moom fi lu maadin la. Bu kay fi lay jaar ba nekkoon laylatul qadri ci boppam mooy guddi gaw gañ wàcce woon laylatul qadri googa lay wax, mais waxaat geneen guddi. Kon itam fa man shahida gi fi lu maadin la, ku fekke ci yéen, fa man shahida minkum shahra, kon loolu lu jàll la. Kon yeneen weer yi ñëwaat ban dalil la ñu am ci ne dañ ko war a woor? Amuñ ko ci alxuraan. Beneen bi naa ci dellusiwaat mooy dama caa jóge woon léegi, mooy suma atimu siyaama ila lay. Gis nga baatu ilaa ci la alxuraan, ilaa ñëw na yor maanaam maa, wala taakulu amwalahum ila amwalikum, bi maanaam maa amwalikum, wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum, bi maanaam quwwa maa quwwatikum, ilaa bi maanaam maa. Ilaa tekkiwul ne bi maanaam daa war a dugg ba ca biir, waaye bu demee ba tabbi rek. Masala naa la jox misaal, summa lakum fiha manafiu ila ajalin musamman summa mahilluha ila al baytil atiq. Hadiyu bi nga xam nañ ko war a rey, ndax da ngay indi ñu ko indi ba ci biir ma ba ci kaaba gi, ba sës ko ci kaaba gi door koo rey, te loolu bu fekkee ne nga ne ilaa loolu lay teg. Summa mahilluha ilal baytil atiq. Ci benn barab ne wal hadiya ma'kufan ay yabluqa mahillahu, wala bu duggee ci xaram bi rek léegi jeex na. Loolu mooy lu wér, bu duggee ci xaram bi rek mën nga koo rey. Benn alayl ci la njël bokk, njël ci la bokk, njël. Léegi su fekkee ne ñoom dañoo wax ne maanaam ñoom bu ñuy dog guddi la ñuy dog, maanaam ci ban jusu ci guddi la ñuy dog, ci ban jusu? Ndax ki njël ci guddi la bokk wala bokk ci guddi? Ah, léegi lu tax ñoom yu demuñu ba njël ñu soog a dog, ñu soog a dog? Maanaam kan moo leen wax ne leen ci bidaayatu guddi gi rek la ñuy dog? Dañuy dugg guddi gi, ci ban jusu la ñuy dog ci guddi gi? Loolu bu fekkee ne dañ ne maanaam guddi gi ci jus u sàngam la ñuy dog, nañ indi dalil ci alxuraan bi wane ne ñoom kat ci biir guddi gi ci waxtu wii lañ ci war a dog, ndax guddi gi moom daa yaatu, borom bi da ko wutal ay ajza. Léeg-léeg da naan ina naashi'ata layli, ndax guddi gi day sosu ndànk-ndànk. Léeg-léeg mu ne ana al layli, mooy aw xaatu layli, guddi gi dafa def ay awxaat. Bidaaya bi xasax lay doon, ilaa xasaqi layli mooy su tàmbalee bidaayatu zulma, mooy bu fekkee daa tàmbalee lëndëm. Loolu ci guddi bu tàmbalee lëndëm, loolu xasax la tudd, xasax. Su fekkee ne jant bi daa so, li lay firndeel ne jant bi bu sooyee ci guddi gi la ñuy dugg. Dama lay jox misaal, borom bi na ne fa sabbih bihamdi rabbika qabla tuluu'i shamsi wa qabla ghurubiha. Léegi sëñ Aba, su ma ko laajoon ne ko qabla tuluu'i shamsi fan la bokk, ndax ci bëccëg gi la bokk wala ci guddi gi, lu muy wax?
Bëccëg bi, bëccëg bi la bokk.
Maanaam laataa jant bi fenk, laataa jant bi fenk.
Ah, jant fenk ci guddi gi yow.
Aha, léegi qabla xurubi shamsi, laataa jant bi so, fu mu bokk?
Bëccëg bi.
Ah, kon nag ba'da xurubi shamsi fu muy dugg?
Guddi.
Jeex na.
Macha Allah, macha Allah.
Naa ko baamwaat mu leer seen bopp. Qabla tuluuci shamsi, qabla tuluuci shamsi, ca guddi ga la bokk. Qabla gurubi shamsi, ci bëccëg gi la bokk. Kon nag xam nga ne baada gurubi shamsi, kon ci guddi gi la bokk. Kon bu jant bi sooyee rek, loolu mooy teqale bi. Alxuraan daa wax ci wax ju leer, dafa wax ne maanaam alqamar mooy ayatu layli, wax ne ashamsu mooy ayatu nahaar. Wa ja'alna layla wa nahaara ayatayni fa maxawna ayata layli, mooy weer wi. Wa ja'alna ayata nahaari mubsira, mooy jant bi. Kon jant bi bu fekkee ne sona rek, léegi ayatu nahaar jeex na. Kon ñu ngi ci ayatu layli léegi. Boo seetloo ci alxuraan, Yàlla buy wax guddi gi, su fekkee da cee bëgg a giñ, du giñ ci guddi gi nii rek, mais ida yaxsha lay wax, mooy bu fekkee lëndëm gi daa dugg, dafa dugg, wala layli ida yaxsha. Beneen bi itam mooy Yàlla du jëfandikoo ida gasha, donte buy wax ci bëccëg gi loolu wax wa nahaari ida jallaaha, day jëfandikoo fi'lu maadi lay jëfandikoo. Mais guddi comme day ñëw ndànk ndànk, Yàlla mudaari la ci jëfandikoo, wal layli ida yaxshaaha. Gis nga, wan nahaari ida jallaaha, gis nga, waxut ida yujalliha de, parce que jant bi buy génn rek bëccëg gi dugg na. Ab néeg bu fekkee daal la na booy tàllam bi rek jeex na, leer gi day daal di ñëw mu jeex. Maanaam ñàkk a xam sew-sew yi làkku arab ci boppam moo leen di indil jafe-jafe yu metti yoo xam ne dëgg la. Waxoon naa ko léegi ci commencement bi, maanaam néegu jargoñ lu mu doye di doye di am na ñu muy téye. Am na ay weñ yoo xam ne ña nga fa lañ tag, ak yeneen yoo xam ne feneen lañ jëmoon waaye fa lañ tag. Waaye nag noonu la doyee di, maanaam saa yoo xam ne yaa ngi diglu muy wax, li gën a xaw a doy waar tuuti mooy ni mu nawee boppam ci buy wax, nga xam ne day jàpp ne moom lii muy wax kenn mënu koo dindi, fekk sax li muy wax daa tabaxut fenn benn yoon, fenn fu mu tabaxoo amut. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bu fekkee Mbàkke Saaxo moo am maanaa ful lay mën a am lu muy leeral ci alxuraan. Waaw, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom xanaa kon Yàlla da ko waxoon rek ne ko àndal ak téere bi noonu rek. Moom ana sharafam, ana tedd nga am? Maana Yàlla lim bëgg ñu xam ko ci téere mu di ko ko def loo nit ñi di ko gis, loolu fi la gën a wane tedd nga am. Ànd akub téere nii rek, dëgg-dëgg ànd ak téere nii rek, ànd ak téere bi nii rek, maanaam saa ngay wane ci téere bi loo xam ne ci sa pratique lay doon. Loolu moo seen Mbàkke ñoo bokk ba atti kon di yonent bi faaw Yàlla julli loo ko mu julli ci kanam mbooloo mi, nit ñi xam ne nii la ñuy jullee. Loolu sharaf la ci moom. Xoolal ci misaal, am na nu muy jëfandikoo ci wàllu xelam noo xam ne da cee mën a yóbbu mbooloo mu du jeex. Cheikh, lépp loo xam ne si da koo arrangé wu, day am nu mu koy waxee. Masalan danaan la foo gis ab sunnit daf lay jox daggitu laaya, wa anzalna ilayka dhikra li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim. Neen loolu daggitu laaya dëgg la. Laaya jaa ngi tàmbale ci bil bayyinaati wa zubur, wa anzalna ilayka dhikra ñëw. Mais li tubayyina linnaasi jooju, buñ fi taxawee ak moom ci misaal, li tubayyina linnaasi mooy ngir nga leeralal nit ñi. Moom danaan ah kay, bil bayyinaat luñ koy leeral dañ ko soxla, comme leer na ba noppi kay luñ ciy leeral nekku ci. Xam nga loolu boo ko waxee nit koo xam ne si day dégg wal kitaabil mubiini, di dégg ayat mu bayyinaat, ah danaa la ah wax na dëgg de, wax dëgg Yàlla, comme leer na ba noppi luñ ciy leeral nekku ci. Mais bayaan boobu lim jàkkaar lool moom nee na mooy kitmaan. Day dem ci biir alxuraan, man ku mën a nax nit la. Wa id axada allahu mithaqa alladina utul kitaaba la tubayyinunnahu linnaasi wala taktumunahu. Mu ne foofu bayaan dafa jàkkaaroo kitmaan. Mais kitmaan ci làkku arab, ban kitmaan la ñuy wax? Mooy kitmaanul maani. Maanaam yi ci boppam, bu fekkee ne dañ koo soxlaa xam, nga ñàkk koo leeral, loolu la arab di faral tuddee kitmaanul maani. Ba noppi itam dañoo soxla bayaan bi mu del ci nan la ñuy jànge alxuraan. Loolu dañ ko soxlaa xam. Moom soo ko laajoon alif laam miim ji muy jàng fan la ko jëlee, kan moo ko wax ne ko loolu la ñu war a jàng, xaamim bi muy jàng fan la ko jëlee, bayaan boobu yonent bi maanaam moo taxaw jàng, ñu xam ne ndeke xaamim xaamim lañ koy jànge, kaaf haa yaa ayn saad, ndekete noonu lañ koy jànge. Loolu ci li tubayyina la dugg, li tubayyina linaas, maanaam alfaaz yi ak maani yi ak kayfiyatul qiraat.
Summa inna alayna bayaanahu, summa jooju danaa dégg suñu abaa di ko wax li taraaxii la. Borom bi ne inna alayna jam'ahu wa qur'aanahu fa ida qara'naahu fattabi daane summa. Kon bayaan bi gën bayaanullahi taala lahu mutaaxir. Yàlla day koy wàcceel mu xam ne lii la Yàlla wàcce, Yàlla ñëwaat leeral ko ko, mu leeral ko jaam Yàlla yi. Waaw, lan moo tax ñun ñu xam moos ne wax yu nekkul ne dañ koo xasru ci maanaa nasu qur'aan yi? Ñaata la yonte bi jot ci ay wax yoo xam ne si ñëwut ci Alxuraan? Kenn da xam nu mu toll ci. Uxilla lakum laylata siyaami rafasu ila nisaikum masalan, daganal naa leen ci guddi weeru koor ngir seen soxna yi. Laataa muy dagan nu mu defoon? Laataa muy dagan ngay séq ak sa soxna ci guddi weeru koor nu mu defoon? Dafa araamoon. Araam googu fan la ko Yàlla wax ci Alxuraan? Ñëwu ci. Ba am ñu doon sàcc, ñu baal ma ci baat bi, man di naa ko jëfandikoo beneen baat, mooy làqatu di séq ak seeni soxna. Borom mi ne alima Allahu annakum kuntum taxtaanuuna anfusakum, léegi fataaba alaykum wa afa ankum. Ñoom xam guñ xam ne loolu dafa araamoon. Araam googu fan la ñëw ci Alxuraan? Ñëwut ci Alxuraan. Dégg naa ko benn bis muy wax ak menn mbokk naan ko waaw, xam naa ne loolu Yàlla di wax ci suuratu Tahrim, boo gisee Alxuraan indiwoo ko mooy dafa nekk vie privée. Léegi ñun soxlawuñu vie privée wala ñàkk vie privée, mooy rek li ñu soxla mooy ndekete yonte bi daana jot xibaar yoo xam ne si du ñëw ci biir Alxuraan, daana jot xibaar yoo xam du ñëw ci biir Alxuraan. Loolu lañ soxla te loolu leer na nañ. Beneen bi itam mooy tey jii masalan boo jëlee saxaaba yi, xanaa wér na ne jaayante nag sallallahu alayhi wasallam wala jaayante wuñu ak moom. Ban nasu moo leen wax dem leen ngeen jaayanteeg moom? Ban nasu ci Alxuraan? Inna alladina yubaayi'unaka innamaa yubaayi'una Allah. Xanaa jékki-jékki ñëw di jaayante noonu. Ban laay moo leen wax dem leen ngeen jaayanteeg moom? Yonent sallallahu alayhi wasallam li wér te wóor mooy am na lu ëpp ñeenti soxna, te soxna yépp xam nañ leen, kenn ku ne kañ nga ñëw ak kan moo ca topp ba nim jeexee. Ban laay la ko Yàlla wax ne maanaam mën ngaa takk lu ëpp ñeenti soxna? Ban laay la ko Yàlla wax? Bu fekkee lépp lu muy def nag da ci am ndigalu Yàlla boo xam ne nasu lay doon, boo xam ne wax yu lay doon, Alxuraan indi ko. Fan la ko Yàlla wax ne ko takkal lu ëpp ñeenti soxna? Fan la ko waxe? Kon moom doon na jot wax yu boo xam ne ñëwut ci Alxuraan. Loolu dafa leer naññ naññ naññ. Comme nag doon na jot wax yu bu ñëwut ci Alxuraan, wax yu boobee mu doon jot ci la doon leerale li nga xam ne si moom la ko Yàlla sa borom sant mu di ko leeral. Loolu li feeg nit ñi xamuñu ko, bëgg koo jël moom Cheikh Mbacke bëgg koo doxale su diggante ak Alxuraan, duñ dem, parce que dañuy gën a sànku, dañuy gën a leer. Day wax tey jii boo lëgee mu waxaat leneen weddi ko. Alxuraan nee woon na lii bu fekkoon daa jóge ci ku dul Yàlla, da ngay fekk wax ji muy tebbi jëlee. Loolu moo lay xamal ne lii muy wax ni ci xelam la jóge, mais jógewut ci Yàlla. Walaw kaana min indi gayrillahi la wajadu fi ixtilaafan kathira. Ma jox la mel misaal ci ñàkk ñàkk xam laa ko arab. Nee na fa talliquhunna li iddatihinna, mooy boo fasee jigéen da nga koy tàq di ko xaar, di ko xaar, di ko xaar ba idda ji jeex, ñu soog a compter boobu. Xam nga loolu ko jural? Laam googu nekk ci li iddatihinna moo ko jural. Laam googu la ñuy wooye laamu taqiit. Mi ngi mel ne aqimi salaata kañ? Li duluki shamsi, mooy inda mayli ash-shamsi, bu jant bi jengo, mooy heure boobu dañ la ko tawqiital. Laam gu loolu lay tekki. Fa talliquuna li iddatihinna mooy booy fasa jigéen na nga ko fasee foo xam ne dana mën a jàpp idda xaat, mooy jamono yoo xam ne nekkul ci régal. Kon laam gi tekku ne day dem di dem di dem di dem ba jàll li iddatihinna. Xanaa kon aqimi salaata, kon da ngay julli di julli di julli ba kerlu li duluki shamsi, kon mu metti di. Ah, aqimi salaata ba kañ, ba kañ, ba kañ? Li duluki shamsi, li fekk li duluki shamsi amul rek doo bàyyi. Loolu mooy même la wax fële. Loolu li ko jur mooy ñàkk a xam jëmmi sew-sew yi la ko arab. Te wallahi sunu borom Yàlla, maanaam waxuma la sax jëmmi Alxuraan ji, waaye ahkaamu yi nga xam ne mooy ahkaamu diin sax, boo xamul arab doo ko xam. Wa kadhalika anzalnaahu hukman arabiyyan. Ndax ahkaam yooyu dafa am lu ñuy wax ay umum, am ay xusuus, am ay mutlaq, am ay mujmal. Yooyu ay fànn la yu ñuy jàng di ko xam, ay fànn yu ñuy jàng di ko xam. Li ñu taalif ci fànn googu te ay ulama taalif ko, ñoo xam ne ay borom yi xam yu mag a mag lañ. Xanaa ñooñu nekk woon di caaxaan? Xanaa Maalik nekk woon di caaxaan? Abu Hanifa nekk woon di caaxaan? Shafi nekk woon di caaxaan?
Waa na Sénégal yi naka la ñuy nangoo koo xam ne jëmmi làkku arab yi nga xam ne ci la Yàlla wàcce alxuraan déggu ko, mu ñëw di leen firi alxuraan? Loolu man xel moo ko war a nangu? Man xel moo war a nangu loolu? Kon damay wax ne Sénégal dafa bindoo noo xam ne wax dëgg Yàlla mën naa ne réew mi l'islam amu fi ay taxaw daal. Ku mel ne Sëñ Aba mooy ubbi ab laay fam di wax, ay gaay yi jóge fële ñëw, ñii di ko weddi, ñii di ko sànni ay xeer, mais l'islam ji muy défendre amu ci ay taxaw ñu ko ci mën a taxaw. Jaadu woon na Sénégal gépp gépp ba ci ñuy woote fépp fu waay nekk di woote l'islam, ñu bokk daje toog ak saa waay ji ne ko sëñ bi suñu diine ji la maytuñ la nga ci wax te état jàppale ñu ci itam nag. Parce que bu ñu ubbee buntu mel nii mbooloo mu dul jeex dañuy sànku di réer di dem, te loolu nanguwuñ ko ci suñu tarixa yi fi nekk. Tarixa yi fi nekk kenn nanguwu ko ci loolu. Soo ci laalee dara mbooloo jóg ñëw dal ci sa kaw, tuub loola, jéggaloo nga baalu ñëpp ala nan ci njéeméer, ñëpp yëg ne baalu nga. Mais l'islam ji boo ñëwee génne yonte bi buux ko ne la yonte bi bokkut. Yonte bi sallallahu alayhi wasallam waa li muy tekki mooy moom rasul la woon. Rasul nag li muy tekki mooy daa yor risaala bi. Rasul mooy jëmm ji boppam mooy rasul. Yuxrijuuna rasula ka ñuy génne du risaala bi. Maa li haada rasul yaakulu taam kay lekk du risaala bi. Wa ma aataakum rasulu jooju sax ne moom dafa yay bopp, nee na mooy lu leen ndaw li jox. Kon ndaw li kiy joxe kay xanaa nit la. Te fa mu gën a kii mooy mu ne wa ma aataakum rasul lu mu leen jox ci fay ubbi ana minhu ji, wa ma aataakum minhu ana minhu ji del ci fay ubbi. Maanaam fi fan la ulama yi sukkandiku ci aaya jooju moom xamut loolu. Maa ji nga xam ne min alfaasil umum fi lañ jaaree ba noppi aataa itam day ñëw di tekki luñ la jox loo xam ne si mbirum maanaa la. Yaa Yaxya wa aataynaahul xukma sabiyan lañ ko jox du matériel. Fa wajada abdan min ibadina aataynaahu rahma, rahma du matériel, rahma min indina. Wa aataynaa Muusa al kitaaba, Muusa lañ ko jox du matériel. Baatub aata ak baatub ata bokkut. Wa ma aataakum rasulu lépp lépp lay wax, lépp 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 loo xam ne ndaw lee leen ko jox na ngeen ko jël. Loolu mooy lan? Al awamir mooy ndigal yi. Gis nga laay jooju suñu aba sharia lépp la dugal, ndax sharia lépp ay awamir la ak i nawaayi. Wa ma ataakum rasulu mooy mboolem awamir yi mu leen jox yëpp jël leen ko. Wa ma nahaakum anhu mooy nawaay yëpp bàyyi leen. Alayhi salaatu wasalaam dafa doon dund ak saxaaba yi di def ñuy xool di ko gis, muy bàyyi ñu naan lii da koo bàyyi, mu am lu ñuy def ci kanamam mu bàyyi mu jàll, ñu naan lii de bu dëgganu toon du ko bàyyi mu jàll. Te gis nga suñ dégg gii nii borom bi jumtukaayu xam-xam la ko def. Ma jox la misaal ci suñ dégg gi ak suñ gis bi. Borom bi nee na afalam yahdi lahum kam ahlakna min qablihim min alquruni yamshuuna fi masakinihim inna fi dhalika la aayatan afala yasmauna. Loolu wàllu taarix la, taarix la dañ koy dégg. Bi mu ñëwee ci loo xam ne si lu ñuy gis la, dana ne awalam yaraw anna nasuuqul maa ilal ardil juruzi fa nuxriju bihi zaraa taakulu minhu an'aamuhum wa anfusuhum afala yubsiruuna. Fa leen wax afala tasmauna fii afala yubsiruuna. Kon ndeke bët ñu gis yonte bi daa wër kaaba gi juróom-ñaari yoon, ñu gis ko ci suñ bët, mu wax nangam lu dégg ko suñ nopp, jot li loolu ñeneen jot ci ba ni mu agsee ci noonu. Loolu la ñuy wax aw athaara min ilmin. Yàlla daa nangu ñu jël athaara min ilmin. Bim naan yéen ñi nga xam ne da ngeen may booleeg ñeneen, ituuni bi kitaabin min qabli hadha aw athaara min ilmin. Athaara min ilmin boobu ci la Buxaari dugg, ci la Muslim dugg. Yooyu athaara min ilmin la, te kenn jëlewu ko ci anam goo xam ne Buxaari moo ko wax rek ñu jël ko, déedéet. Dafa am ay maanaam seen yoo xam ne si xam-xam boo xam ne boo demoon Madina tey am na fa kulliye boo xam ne xadis képp la ñuy jàngale. Ulama yoo xam ne dañ naan leen ulamaul xadis, xam-xam boobu rek lañ xam, ilmul jarxi wa taadil.
Ilmu ruwaat, yooyu ay xam-xam la yoo xam ne si boo ci duggee ci ngay xam ne lii ndekete xam-xam la. Ni médecine nokki xam-xam, yeneen fànn yi nekk ay xam-xam yu sew a sew, boo ci duggee ci nga xam li ak fànn la. Du caagee ne fu waaye tebee ñëw rek daal di commencé di ci wax. Dafa yomb lool nga ne waaw, Buxaari nangam moom sax.